Ba mu baax. Waaw, kooku mooy Diba Couture, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Ci loo ne?
Sant Yàlla.
Def ko daaw fekke déwén.
Waaw, noonu la. Baaxantal, waaw.
Waaw Ale, instant bi ñaw xale yi ñoo fi des dernier moment, mbaa doo jooyloo xale yi?
Non, xam man du ma jooyloo xale, may xaartu xale yi. Loolu am na.
Looy wax ñi nga xamante ne si ñoo la bëgg taamu la?
Ah, di kontaan di ñoom, di leen ñaanal wér-gu-yaram wa.
Looy wax sa client yi aussi nga xam ne tout le temps ñu ngi ci yow?
Maa ngi kontaan ñoom ñëpp, ay borom baax lan.
Ñi nga nekkal ci marché bi?
Maa ngi am ak ñoom jàmm, ñëpp borom baax lan ñoom it.
Noo dundee événement bi?
Neex rek ak jàmm quoi.
Waaw, nee naa leen kooku mooy Diba Couture ki nga xamante ne si moom loo am sol yére du la fay, du la def dara. Gis ngeen li nga xamante ne si macha Allah robe bu xale la, brodé la, mu def ko brodé Getzner def ci jour. Su ma jugee ci loolu, xam nga moom tout le temps day bëggal xale yi. Defaat na beneen robe bu xale aussi, def bu chaumont, def brodé, def ci jour. Kontaan naa ci moom. Ñu ñëwaat ci jaune bi. Diba Couture daal lii lay def. Looy tàggatoo?
Xanaa di bëggee booy ma bokkal fii quoi. Mama Cheikh sama rak ak Cheikh Mbacke, maa ngi leen bëggee bu baax. Ak képp kuy ñëw fi maa ngi lay.
Baalul ak ñi ngay tardeel seen ñëw.
Ñu maa leen jégalu.
Di leen baalu.
Di leen baalu.
Looy wax seen waa kër?
Maa ngi kontaan ñoom ñëpp, dëgg neexul waaw.
Waaw, man kontaanoo ci man.
Ak yow. Ankay.
Dëgg neexul. Nee naa leen dañuy teg foofu suñu loxo dugg xool ñeneen ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci biir marché. Sama xarit, sama doomu ndey la, maa ko tippoo pire Diba Couture du mer ca loo ko wax mu jël. Merci.